Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel na dégg ngeen coow lu topp kooku ñuy wax Masseck. Su ma juumul, Ndar la dëkk. Yàlla dogal mu nekk ci réseaux sociaux yi di faral di wax. Mel na am na kàddu yu mu yëkkati woon daal, ba kàddu ya am nañu ko ñaawlu, ba yoon woo na ko. Guddi yi ñu toll, ragal naa ne mi ngi garde à vue, mooy ma nga ca biir police ba, ñuy xaar akuk jàllaleem wala dellu këram. Déglu naa sànq bi may dem sport, menn mbokkam mu def benn vocal di wax nañu bàyyi xel ci ni warees na ko wutal avocat. Avocat bi laaj na leen 350 000, te nee na Masseck loxoom jotul ginnaawam. Nii nag la ko waxee, yokkuma ci wàññiw ma. Te it yor na famille tamit, te bu fekkee ne Yàlla dogal nañu jàllale ko, famille ba dañuy soxla woon ndimbal. Kon fitna ñëw na, fitna ñëw na, ndax su fekkee ne Yàlla dogal na mbir mi demee nii, jël avocat jural la coono, jural ko say mbokk, te bu rombee foofu sa njaboot tumuranke nar leen a dikkal, bu fekkee ne ak ceetaan am na ca. Ma yaakaar ni it nag loolu ñu koy tuumaal, xawma ko, su fekkee ne am na wala am lu koy nuru, waxoon ngeen ko démb ni ko moytul lu mel ni tey, ndax nag ñi fi woote ak a waaraate bari nañu, te saa yoo fi déggee ñu ne diw woo nañ ko ci yoon rek, am na dérapage bu mu def. Ñenn ña nee ñu dérapage du dérapage, ñi ci des ne du dérapage la, waaye am na kàddu moom goo xam ne gii mooy indi am leen teg yoon. Moom nag laay tàmbalee. Su fekkoon ne moom ci dëgg-dëgg daawa la nekk, waroon na bàyyi xel loo xam ne lii du ko jural moom ci boppam muy génnee kàddu yu ñaaw, waaye même buñ ko génneeloon kàddu yu ñaaw, du delloo kàddu gu ñaaw. Daa yi kuy woote ci yoonu Yàlla, kàddu gu ñaaw du génn ci gémmiñam, mënul nekk, c'est pas compatible. Mën nañ ko nag, ndax saaga moom, ku juddoo ci Sénégal gii, ngay góor di jigéen di mag di ndaw, mës naa tàbbi ci sa nopp, xam nga nuñ koy defee. Waaye dafa am ñoo xam ne du seen cër, rawatina nag suñu Borom tabaraka wa taala wax la ne la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wala tasmaunna min alladina utul kitaaba min qablikum wa min alladina ashraku azan kasiran wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmil umur. Yàlla ne saxaaba yi lay waxal, waaye ka leen jiite di Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la doon waxal, ne ko dees na leen nattu ci seen alal ak seeni jëmm, seeni njaboot. Nee na da ngeen dégg ak ñaawteef ci ñi nga xam ne ñii ñoom la ay téere wàccoon ci ñoom te gëmuñu yonent bi. Mu ne da ngeen dégg ci ñi nga xam ne ñoom ñooy bokkaalekat yi, da ngeen dégg ci ñoom kàddu yu ñaaw yu ñaaw. Mu ne waaye su fekkee ne muñ ngeen te sax ci ragal Yàlla, mu ne loolu mooy mbir ma, loolooy mbir ma. Loolu nag suñu boroom a ko dénkaane, muñ. Ndax nag wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan. Yàlla dafa ne lu bon, lu baax du yem mukk ak lu bon.
Lu rafet du yem mukk ak lu ñaaw. Yàlla ne del delloo lu rafet rek, soo ko saxee teew a bàyyi, fa ida allazi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun xamim. Nee na dana mujj ka nga xam ni moom daf laa jàppe woon ab noon, day mujj sax nos buum ci baatam jox la. Waaye nag wa maa yulaqaha illa allazina sabaru wa maa yulaqaha illa zu xazin azim. Yàlla nee na loolu mën a muñ nag, ñu lay def lu ñaaw ngay delloo lu baax, ñu lay def lu ñaaw ngay delloo lu baax. Nee na kooku niveau bu kawe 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 la ci muñ, ci muñ. Yàlla ne bal déedéet, du sax niveau bu kawe ci muñ, ab cër la, cër la bu kawe bu rëy. Ku am cër moo yëg loolu ci boppam. Waaye ñu def la nga fayu. Mel na ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan laysa al muminu bi taanin wala laanin wala al faaxish wala al bazi. Nee na am na beneen riwaay sax boo xam ne Muslim la wax, jullit daal dëgg dëggi jullit moom du koo xam ni kii day ñaawu làmmiñ, doyadi, foo ko fekk lu ñaaw lay wax ci gémmiñam. Nee na kooka du dëgg-dëggi jullit, du dëgg-dëggi ku gëm Yàlla. Donte sax léeg-léeg ñu indil la aaya bi wax naan mayees na la sax nag nga delloo, mayees na la nga delloo, ànd ak sax wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi, yamal fañ la yemloo. Ndax bu la nit saaga, moom nit ki moom nga war a saaga, waaye waroo saaga keneen koo xam ni kii dafa bokk ak moom. Bu fekkee ne da ngay def yëfi jullit laa wax, bu fekkee da ngay def leneen yow la. Bu ko defee nag réew mii man personnellement man saaga yi kenn naqareetuma fi, déedéet. Ku ñu fi mën a saaga, ña la mën a défendre ak ña la mën a naqarlul. Li wér daal mooy koo xam ni kii defu la, waxu la, fekkewul, yëgul, tinul, waroo koo boole ciy saaga moom, donte aw ñoñom ak njabootam ñoom la. Loolu la suñu boroom doon wax naan yonent bi bu leen saaga yàllay xërëmkat yi, bu ngeen ko defee ñu saaga ñu. Moo jur lu mel nii ngeen di dégg. Ndax su fekkee ne li ñu waxal Masseck dëgg la, yoonam nekkul ci muy dem di saaga ji masalan Serigne Touba wala Alaaji Malik wala ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, parce que ñooñu nag defuñu waxuñu, waaye dégâts collatéraux, malheureusement dégâts collatéraux. Ndax ñooñu kat ay jàmbur lañu yoo xam ne ñoom wax dëgg Yàlla lu leen waay mën a weddil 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 weddil, gëm ne nag wax dëgg Yàlla bëggoon nañu diine, joralu ne leen ay sacrifice, liggéey nañ ci tamit, waaye du ñoom rekk nag fi liggéeyoon, déedéet, am na ñeneen. Xanaa kay dafa am ñu feeñ ak ñu feeñul, am ñu doon ñu fi bàyyi ñu leen campagnal ak ñu fi bàyyiwul ñu leen di campagnal. Waaye réew mi bari nay jàmbaar yi fàkk te du yu nit ñi xamul. Man mu doye di mii rek, sama maam jàng ak jàngale képp la nekk ba jóge fi. Cees ku fa dem ay doomam duñu ay taalibeem, ay doomam ay sëtam, ndax moom jàppalewul loon ay taalibe, ay doomam ak i sëtam foofu la ñu cosaanoo, fa la ñu nekk ba jur fa ay doom ak i sët, doon as gor su gu jàmbure. Su may wax naan naqareetuma ci Sénégal nit di saaga, parce que Sénégal bu dee murit yi saaga nañ ma, bu dee tiijaan yi saaga nañ ma, keneen ku mu mën a doon jot naa saw nu ñu koy waxeeti saw saaga fii ci sama chaîne bii, parce que lan wax naa lu ma jàpp ne noona la, nga war maa tontu ci xam-xam wala indil ma beneen argument nga saaga ma. Ba ci booy boobu ñuy wax Fallou Fall Mbawar xaw ah, waaye moom xam naa ne du dellu si parce que moom yaakaar naa ne xam na maay kan léegi. Kon saaga yi su ko Masseck defee te jaadoo dina lool it nag, Fii kat réewum saaga de la. Waxoon naa leen ni lambu saaga fay yoo koy tëj. Foofu ngeen di jëm. Réew mi saagaaguñu. Man nag duma fayu man. Mukk ci àddina. Duma wutit ku may fayul. Te mën naa de, mën naa ko de. Lii ngeen di wax, mën naa wax lu ko gën a ñàng fuuf, parce que Cees laa juddoo, yaroo fa, ca dof ya dàq saaga. Waxoon naa leen ko fi bu yàgg. Kon man daanaka dama naan Yàlla na seytaane xeeb dolli laay wax, parce que saaga yi ngeen ñiy saaga, tariqa yépp nag laa wax, ba ci ñoo ñuy wax ahlu sunna ak sa këfin. Ndax saaga du sa xattit aw saaga, waaye wax ak nit sax nga naan ko génnal ci yi nga ne. Sa baay, sa moroomum baay. Man nga xam ni ci mag ñi laa bokk. Troisième génération. Dundu nit quatre génération la, téeméer yi. Ñi am 25 ans, ñi am 50 ans, ñi am 75 ans, ñi am 100 ans. Maa ngi ci troisième génération bi. Kon man réew mi ci mag ñi laa bokk. Te gune yu bés bu ne ñu commentaire la façon waxin boo xam ne bii duñu ko wax seeni baay. Kon xamee ne da ngeen xaar, kenn ku ci ne na xaar wàllam. Parce que da ngeen a yàq réew mi. Ndax jikko yu ñaaw yi ngeen làmboo. Li Yàlla di tere ak ub yonentam yépp yéen a ngi ci. Ñépp a tax may wax nag. Ay benn benn laa ciy seppi yoo xam ni ña nga ca jub, ña nga ca jubal, ña nga ca jàng, ña nga ca jàngale, ña nga ca teg seen yoon ci siraatul mustaqim. Waaye tey jii boo doon taaraar, boo moytul lay génn du bari. Xanaa réew mi kay daa am ñu am baay ak ñu am yaay ak ñu am bàjjan, waaye saagante la. Bés boo xëyee suba am na kuy saaga keneen, yéen a ngi koy gis. Ñu bàyyi TikTok bi mu mel na àddina bu tukki. Saagantey ndey ay mag yu bërki démb la fi Salbe Ndoom di saaga nit ñi ndey. Te déggaguma ba fii ñu toog ñu woo ko. Te nit ñi dañoo def lu dul commenter ay waxam. Ñu bàyyi ko. Mais su fekkee ne bii da ngeen di bàyyi mu jàll, bee ngeen dem di acharné wu ci keneen, loolu itam day nuru lu dëng. Dafay nuru lu dëng. Ahmed Khalifa Niass taxaw na fii saaga Buxaari ak Muslim. Ba Modou Fall, Modou Guèye mu réew def ko moom itam aw yoon, parce que dégg na baayam Ahmed Khalifa Niass saaga Buxaari ak Muslim. Modou Guèye mu alko moomu génn di naan Buxaari ak Muslim, koo xam ni ki yow kenn xamul ban façon nit nga. Modou dafa xamul boppam. Xamul boppam. Kon Masseck xëy na bu jógee ci lii dana soppi aw doxalin, ndax li muy def moom lépp la ba mu def da ba mu des daawa. Lépp la ba mu des daawa. Am na ñu ma ci gis ñeneen nit ñuy waxtaan di defi live di këfin, mais dégguma ci seen gémmiñ ya benn baat buy déraper. Te ñu ngi leen di yàq lu mel na xeme. Xëy na wut nañu ñoom itam ku leen di saagal, parce que nag comme lambu saaga la, waxoon naa leen ko léegi, réew mi kenn warut a bañ ñu saaga la. Kenn warut a bañ ñu saaga sa baay ak sa ndey ak sa sëriñ, parce que ñi ngi koy def ñeneen, defante la. Biir mbir mi daa ubbeeku, baal bu ubbeeku la. Ku mu neex fecc ku la neex. Malheureusement, malheureusement. Te ñu ngi def mettre en garde aussi yoon. Yoon day maandu. Maandu la yoon war a def, parce que suñu borom bala ngeen a jéggi siraat dana leen atte yéen. Atte yi ngeen di atte nit ñi. Munu leen di bàyyi ñee nekk ci seen bopp ba pare ngeen di jàpp ñeneen. Kenn ku ngeen jàpp rek am na, parce que Masseck mii dégg nay saaga ba tàyyi moom it. Ay la yëwan dégg nay saaga ba tàyyi. Ay bokkam ña mu bokkal xawma kan it dégg na ñuy saaga ba tàyyi. Kon saaga yi du benn boor de. Du benn boor. Mënoo saaga nit ki nag ba pare yow saaga safu la, moom nu muy def day jéggi la dem saaga ji ka mu yaakaar ne bu ko saagaa mu metti la. Et c'est aussi simple que ça. Comme yéen bañu leen ko saaga seen ndey yeeg seen baay safu leen. Dañuy seet koo xam ni kii bu ñu ko saagaa mu metti la, et loolu mooy li am nag réellement. Loolu mooy li am. Kon bu ñu watee taxas benn boor. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.